Wa ala alihi wa sahabatihi wa man iqtafa bi atharihim ila yawmi din. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp te di leen siyaar, tey jokk mbokk gi ak kóllëre gi ak siyaar bi ci weeru mag gi, ci guddi gu am barke gi, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moo bind nit ki, bind ay jëfam, amul ci moom benn soxla, am lum ñu digal ngir cofeel ko mu am ci ñun, te lim ñuy digal lépp suñ njariñ rek nekk ci. Ñu ngi koy ñaan bu baax mu saxal ñu ca loolee. Lim ñi tere tamit, te moom du ko wàññi dara, sun lor rek a ci nekk, cofeel gu mu am ci ñun tax mu tere ñu loolu, ñu ngi koy ñaan bu baax a baax mu dox suñ diggante loolu ba buñ ko jige fenn. Suñ borom bi tabaaraka wa taala, cofeel gi mu am ci nit, nit amu ko ci boppam. Bu doon nitay tànnal boppam, li muy tànn mooy gën a bon fopp li ko Yàlla tànnal. Am na ci nit ñi ñoo xam ne buñ sañoon dañuy dund rek, dee du am. Waaye Yàlla ni mu doxale rek a baax. Li Alxuraan ni: wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naasi. Nit day dund ba yàgg rek nga jóge fi, keneen juddu. Bu doon kuy dund doo dee, bu boobaa kon dañuy dem ba nisaam bi yàqu, dara du sotti. Waaye cofeel gi mu am ci doomu aadama, doomu aadama amu ko ci boppam. Li annahu alal wara asfaqu min awlaadihim wa walidayhim lam namin. Nit Yàlla ko gën a bëgg boppam, gën koo bëgg way juróom, ñaari way juróom. Sëriñ bi nee na maa wax loolu te fu wóor laa ko teg. Moo tax mu doxale rek a baax. Kon guddi gi dañoo sàkk woon ci ñun ni nañ ci waxtaan tuuti rek, loo xam ne day jëm ci wàllu yar. Ñii ñoo ko sàkk woon ci man, ni woon buñ demee ba bis bi jot nañ waxtaan ci wàllu yar, leeral nag comme sëriñ bi nan la ko daan doxale. Balaa ñuy dugg ci loolu, ñu ngi sàkk bu baax te di leen fàttalee ni guddi gi ñu nekk guddi ñaan la. Guddi la goo xam ni Yàlla wax ni Alxuraan ñu ngi ko wàcc ci guddi gii. Alxuraan mën nañoo wax ni wàcc na ñeenti yoon. Wàcc gi mu njëkk a wàcc mooy wàcc gi ko sun borom bi tabaaraka wa taala wàcce, mu jóge ci jëmmam ga ñëw ci lawxul mahfuus. Bu ñaareel gi mooy jóge gi mu jóge ci lawxul mahfuus ñëw ci asamaan su njëkk sii, ci jenn jàkka juñ ci wax baytul xissa. Foofee nag la jóge, Yàlla di ko wàcce ci diirum 23 at. Xam ngeen ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa juddu ba am 40 at, Yàlla door koo tànn yónni ko ci nit ñi. Ginnaaw loolu nag dundaat na Màkka 10 at, door a tuxu Madinatul Munawwara, dund fa 13 at. Boo seetee 13 ak 10, 23 at la. Kon ci diggante boobu la Alxuraan di wàcc xew-xew par xew-xew. Alxuraan moo ni: inna anzalnahu fi laylatil xadr. Nekkul ni lépp ci la wàcc, waaye Alxuraan ñu ngi ko wàcce ci guddi laylatul xadar. Boo gisee ñenn ñi ci des di faral di taamoo di dàkk laylatul xadar ci 20eelu fan ba ak ñaar, Alxuraan ji ci la wàcc. Waaye téere yi ñu mën a gëm daa doon 104 téere, 104 téere la. 104 téere yooyu nag dafa am ñeent yuñ ci war a gëm, gëmu tafsir, lu mel ni Tawret gi nga xam ne moom lañ wàcc ci Muusa, ak Injil gi nga xam ne moom lañ wàcc ci Isa, ak Saboor gi nga xam ne moo wàcc ci Daawuda alayhi salaatu wasalaam. Waaye al ñeent téere yooyu yëpp ñu ngi wàcc ci weeru koor. Waaye nag de niñ wàccee, Alxuraan rek moo ci wàcc ñaar fukkeel ba ak juróom-ñaar ci 27e jour ba. Xañ na moo tax ñu bari di ko dàkk ci bis boobu, Di ko faral di màggal ci bis boobu. Waaye li wóor bu wóor mooy guddik Laylatul Xadar luñ lëm la ci wiiru ko weeru koor. Alxuraan leerlu ko, Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tamit leerlu ko. Waaye wóor na ni moom boroom xam-xam yépp d'accord nañ ni Laylatul Xadar mi ngi nekk ci 15 fan yi mujj ci weeru koor, fii nisfihil axiir, maanaam ci xaaj bu mujj bi ci lay faral di nekk. Dañoo wax ni nit nag ku bëgg a jàpp lépp da ngay bañ a wuute. Dooni damay def tey, ëllëg ma noppalu, nangam nangam. Boo koy def rek, boo moytuwul di nga ñàkk lu bari. Comme dañuy bëgg a waxtaan ci yar, dina ci feeñ. Dama fàttaliku ni Serigne Saliou da daan bañ lool ku jóge ci daara ja dem doxi say yitte ci lu dul ngay tàggoo, ndax nee na liy defaree du ñëw saa su nekk, te bu ñëwee fekku la fa, bu boobaa du la mën a defar. Moo tax day bëgg nit ki saa buy dem na tàggoo. Xañ na nit ki bu demee ca ndigal la war a ñëw ngir defar ko, ndigal la ko fa jëlee dana ko mën a gàttandu ba saa bu ñëwee tamit loola dal ci moom. Moo tax kon dama leen a bëgg a wax ni nit ku bëgg a jot lépp da ngay bañ a wuutal woyafal dara. Yonent bi sallallahu taala wa sallam nee na lu baax bul woyafal dara, lu baax lu mu tuuti tuuti bu ko woyafal. Donte da ngay dajeeg sa nit sax, ubbil ko sa kanam, xamal ko ne ko ubbal ëmbal naa la lu baax, boo ko defee tamit baax na. Guddi gi balaa wax ji sori, ku mel ni soxna Fat Sall, xam ngeen ni at yi yëpp këram lañ daan defee guddi Laylatul Xadar. Da am mbokkam mu wàññeeku ku ñu wax Serigne Fadilou Fall Fatikan. Ñi ngi sàkk ci mbooloo mépp ñu ñaanal ko yërmande Yàlla, ndimbalul Yàlla ak ku ko fa mas a fekk. Di sàkku tamit borom kër gi nga xam ne mooy way juru ñoom Serigne Bassirou Niang mi doonoon Serigne Mouhamadul Moustapha Niang, nekkoon fii, coobare Yàlla def mu jiitu ji. Ñun ñi des ci sunu ginnaawam, bokk na ci kóllëre gi ñu séq ak moom mooy di ko yónnee ay ñaan. Nañ ko ñaanal njéggalul Yàlla, ñaanal ko ndimbalam ak mboolem ko ko fekk. Isi du'a yanfa'u maytan fil xubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni daa bokk ci yàquk seytaane mooy nit bu wàccee liggéey, ñu ni kooku de ku baax la, mu nga àjjana. Seytaane lay gëmloo ni la kookaa nga àjjana. Nit ku dee, àtte woo ko, bindoo ko, gëmloo la mi nga àjjana. Seytaane da laa bëgg a wax ne la bu ko ñaanal, jël te ñaanal. Xeetu yàq la. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom mi bind ñëpp dafa digle nañuy ñaan, nañ koy ñaanal. Hadis saxal na ni ku ko ñaanal benn yoon, salaatu ala nabi, ñeent xeet am, ñett xeet am, mooy salaatu bi Yàlla julli ci moom, ak salaatu bi nga xam ne malaaka yi moo koy julli ci yonent bi, ak ñun salaatu bi ñuy jox yonent bi. Waaye wax ala kulli haal, ñun julli gi ñuy julli ci yonent bi mooy ñaanal ko jàmm, xéewal kepp. Comme moom moo tax ñu bind ñëpp, te moom moo sàkku ci moom ñu koy ñaanal, kon nag keneen ku mu mën a doon ku leen di jël te ñaanal, loolu seytaane koy def rek ngir bëgg lu ko yàqal dara ak jël. Daa bokk ci yàqam ba tey, nit dafay jóge di defub sofaan ba jóge fi, nit ñi ni comme nangam la gëmoon day mu nga àjjana. Waaye xam nga ni moos bokk na ci kiñ gën a war a gën a ñàkk ci moom yaakaar, nit koo xam ni tënkuwut ci li ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam digal, di fo di caaxaan ba jóge fi, ñu ni suul nañ ko nangam, jër te ñaanal mu nga àjjana. Di ko loolu lépp seytaane koy def ngir bañ ko ko ñaanal, ngir bëgg mbugalum Yàlla gën a sax ci moom. Li wóor ba wóor mooy kurut Yàlla aajo woo nga ndolleen. Kurut Yàlla, Alxuraan daf ne antumul fuqara ilallah wallahu huwal xaniyul hamid. Kurut Yàlla benn aajo nga alal ju yokk, mbaa wér gu yokk, mbaa xam-xam bu yokk, mbaa pouvoir bu yokk, maanaam sañ-sañ bu yokk. Yàlla rek moo tënku ci nguur goo xam ne bëggul dara yokk ci, ndax moom du jëmmu bay aajo walum nekk, du melokaan woo xam ne day aajo woo jëmm jum nekk. Ku dul Yàlla nag arab nga. Kon tamit loolu nañ koy bàyyi xel bu baax. Ngir njëkkante waxtu bi tuuti rek, ñu jublu ci waxtaan bi. Ñii dañoo tànn lu am solo, mooy yar. Ñoo ma woowoon ni ma guddi gi bu jotee naa fi jaar rek ñu barkeel tuuti ci yar, bu noppee nag door a jublu ci njàngum xasida mi, muy lu am solo. Yar dañu sifatun rasixatun, melokaan la woo xam ne day sax ci jëmmi nit ki. Ndax yar du jikko ju beru, waaye yar mooy compagnie cër yi ba cër bu ne di def loo xam ne da ciy jariñu, di ci jariñu moroomam. Loolu mooy yar. Nit da ngay yar sa loxo ba du laal lu mu wërta laal, du jël lu moomul.
Nit da ngay yar sa bët ba du xool loo xam ne da koy indil fitna. Nit da ngay yar sa tànk ba du dox jëm ci lu xaram. Dafa am ku ni laysa sujaahu lazi yaxmi fawaarisuhu yawma tihaani isaamal xarbu tastaxilu. Nee na champion daal nekkut koo xam ni boo leewaatoo nit rek daal di jàggi teg ci suuf. Champion nekkul koo xam ni koo jàkkaarloo rek dóor mu daanu. Waaye champion mooy ki nga xam ni day téye ay tànkam ba du dox jëm ci lu xaram, téye ak bëtam ba du xool jëm ci lu xaram. Kon nag buñ nee yar mooy dugg ci cër bu nekk, téye ko ba nga xam ni du jalgati, maanaam du def lu mu war a def. Wóor na ni bunti àjjana yi ëpp na bunti sawara benn. Bunti sawara yi juróom-ñaar la. Juróom-ñaari bunti sawara am. Bunti àjjana yi nag juróom-ñett la. Waaye cër yi nga xam ne ñooy cër yi yëg, xawaas yi mooy cër yi nga xam ne day yëg. Lu mel ni loxo biy téye, wala bët biy xool, wala tànk biy dox, wala pëy mi, wala biir bi, yooyu mooy cër yi nga xam ni day yëg. Da ngay def dara yëg ni lii am na. Nit dina gumba sax laal dara xam ne lii mu laal juróomi dërëm la, day am loolu, xawaas la, day yëg. Nit di nga dégg dara dina togg toq sa nopp nga ne lii ma dégg ginaar la, mbaa nit la, mbaa jigéen la. Bët nag moo gën a doy waar. Moom day gis dara mu wóor ko ne lii nangam la. Cër yooyu benn bu nekk dafa am bunt bu mu jàkkaarloo ci sawara. Juróom-ñaari cër yi daa tolloo képp ak juróom-ñaari bunt sawara yi. Moo tax ñu ne juróom-ñaari cër yooyu képp ku ko wattu téye ko, benn du dugg ci bunt ba mu jàkkaarloo. Benn bu ci dérapé nag tàbbi ci bunt ba mu jàkkaarloo. Te xam ngeen ni cërub nit ki waxuma la tànk, waaye benn bët buy metti rek wala benn catu baaraam buy metti mën naa tee nelaw nit ki, mën na koo indil jafe-jafe yoo xam ne du am jàmm ak salaam. Kon nag day war ci nit ku nekk mu téye ay cëram ba benn du ci jàdd. Loolu nga xam ne moom lañ tere doomu aadama bi tamit nag wàññiwul Yàlla dara, waaye daf di ngir noflay nit ki it tëral leen nisaam boo xam ne organisation boo xam ni ku nekk dina am jàmm am salaam. Bu doon nit ku nekk téye na loxoom ba lu mu moomut ba ko fa, lu ko daganut du ko laal, bu boobaa ku nekk fu la neex mën ngaa nelaw te xam ne sa mbir dara du ci laal. Li tax diine tëral ko ngir jàmm rekk tax. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bari na ñu ko daan bañ lool, bari na ñu ko daan xeex lool, waaye bu dul Yàlla ji ci nekk tamit jàmm ji ci nekk taxoon na ba ñëpp dugg ci diine lislaam, xam ni jii diine, diine jàmm la. Cër yooyu ñu la téye ci, ñu la tere ci nit ki, cër bu ci jalgati sarixatul islamiya dafa indi ay daan ni lii nangama ci war. Xam nga dañ ne nit ku sàcc nit, loxo nit bu jël àndale alal nit lu ëpp rubu dinaar, mooy kaaru benn dinaar, masal lu mel ni 25 yoo xam ne amoo ci ndono, bu boobaa sarixatul islamiya dagg lu na sab loxo ndijoor. Boo ko dollee mu dagg sa tànku càmmoñ, da koy jàllale. Boo ko defaatee mu dagg sa loxo càmmoñ, boo ko defaatee mu dagg sa loxo ndijoor, sa tànku ndijoor. Loolu lépp nag daan yooyu lu tax mu koy teg ngir nit ki ragal, xam ne li Yàlla bind lépp nit la ci gën a bëgg. Kon nag lépp loo xam ne nit ki day tax nit ki am jàmm, loolu sariyatul islamiya da ciy gar tànku tubayam. Kon war na nit ku nekk ñu xam ni la baax rek mooy daw li ñu Yàlla tere, la baax yi tamit mooy njëkkante dem ci li nga xam ne Yàlla ñu ko digal. Loolu tam nit ki da koy bàyyi xel baax. Yaru Sëñ Saaliw nag moom daa war ci nit ñëpp ñu jéem a ball lu xam nan la daan yare. Ndax koo xam ni mën nañoo wax ni Xelkom rek fukki daara ak juróom a ngi fa woon. Benn daara bu ne di def lu mu tuuti tuuti 300 nit. 300 nit ñooñu bu fekkoon ñoo bokk gox sax ñu mën a wax, waaye day am ñu jóge Saalum, am ñu jóge Ndakaaru, am ñu jóge Jolof, am ñu jóge Fuuta, ñu wuute ay aada, bokk benn kër ba noppi jàmm rek di am. Loolu dañ koo waroon a teg di ko jàngale, loolu nan lañ defoon ba lii mën a am. Te ñu gis ci àddina bi, àddina bépp da ngay gis kër goo xam ni kenn ak soxnaam ak ñetti doomam duñ mën a juboo. Lu ko waral? Kii nga xam ne day dajale ñu baree baree bare ñoo xam ni bokkuñuy aada, bokkuñu ci askan, bokkuñuy bëgg-bëgg, jàmm rek di am. Lan moo taxoon? Loolu dañ koo war a teg di ko jàngale ngir jàmm rek am. Bu dul Yàlla jaa tamit suñuy muamalaat ñu mën a dund ci dund gu nëtëx, dund gu am jàmm, dund gu am sécurité. Dañ ko war a jàngale. Dañoo wax ne teggin mbir la moo xam ne isaa daxale fi sëyin, bu duggee ci mbir, zaanahu, daf koy rafetal. Wa isa xaraja min sëyin, bu génnee ci lëf tamit, shaanuhu, mu ñaawal ko. Teggin mbir la moo xam ne lu mu dugg rafetal ko, jekkal ko bañ mën koo jëfandikoo, lu mu génn tamit kenn du ko mën a jariñoo, day ñaaw. Lii moo taxoon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ni mënta ñàkk teggin.
Nee na diine bu doon ñetti xaaj, sulusaani bi mooy teggin. Bu doon ñetti xaaj, ñaar yi mooy teggin. Moo tax sëriñ bi wax nettali yoo wax yonent bi sallallahu taala wa sallam, daf ni képp koo xam ne da ngay sàkk lu baax ba noppi jël teggin teg ko fële, na nga xam ni buntu bay joxe lu baax danañ la ko xañ, doo ko am ba faw. Yonent bi sallallahu taala wa sallam moom moo ni yar mënta ñàkk. Man Yàlla mi nga xam ni moo bind nit ñëpp moo ma yar. Comme moo tax ñu bind ñëpp ba noppi ñu yar ko nag, keneen ku dul moom taxul ñuy wax. Boo seetee ci Alxuraan, am na laay yoo xam ne dafa ñëw directement ni ko del def nii, bul def nangam. Loolu mooy yar. Yar mooy li gën ci yow, xale bi daf ko dul xam, ki du xam, ki jàngul tamit du ko xam. Nit ki li gën ci moom, nit ki jàngut ba noppi doon xale doo ko xam. Daanaka nit ki jàng wala mag mi nga xam ne jaar na ci ba xam danger bi ci nekk moo koy mën a xam ngir di la ko wax. Ndax nit ki ñaari ñaar lu gën a dëppoo ak bakkanam rek moom lay faral di gën a bëgg. Te xaleel boo tegoon ñaari mbir ñuy teg, bi mu gën a bëgg rek ci lay raam jëm. Boo tegoon bonbon fii, jaan nekk ci diggante bi, day raam wuti ko waaye du teggi jaan ji. Waaye yow mag mi nga xam ne xam nga liy jaan, xam liy danseem, bonbon bi mukk du la jar nga jënde ko jaan. Kon nag dafay laaj ci nit ku nekk mu am nit ku xam, nit ku xam yoon wi, xam danger yi ci nekk, di la tett naan la defal nangam baa bul def nangam. Alxuraan dafa am laa yoo xam ne dafa wàcc directement wax yonent bi sallallahu taala wa sallam ni ko bul dégg teel ni ma teg dama bala ngay topp mbir na nga ko vérifier, seet, xool bu baax ba xam lan moo tax mbir mi jóg. Boo xoolee xam ne njariñ la yéen ñaar ko bokk, dugg ci. Bu dee njariñ la ci yow képp la, dugg ci. Bu dee mbir mu amul njariñ, bu la ci kenn yóbbaale. Dañoo wax ne wa aksarul afaati, gàkk-gàkk bi gën a rëy ci gàkk-gàkk mooy nit ki ragal ko xas mbaa mu bëgg ko tere. Nit na xam ne lii yoon mooy yoon, lu ñu war a def la, li dul yoon du yoon, kenn waru koo def. Ak ñëpp bëgg nañ la ciy dugal. Ndax nit ñi kat mën nañoo ànd ak yow ci njëlbéen, buy neex ñu ànd, waaye bu naqaree ñëpp la cay bàyyi. Loolu tamit jar naa bàyyi xel bu baax. Ku mel ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, daa am yoo xam ne Alxuraan danaa ko waskur nangam abdana Ayub is naadaa rabbahu anni massaniya seytaanu bi nasab wa azab urkud bi rijlika haza mughtasalun baridun wa sarab. Danaa ko fàttalikul ku mel ni yonente Yàlla Ayub, li ko daloon ci nattu, li ko daloon ci jafe-jafe, dem ba nga xam ne mënatut a xajoog ay ñoñam, ñëpp ba ko, waa dëkkam ñëpp dàq ko, dëkkatoo kenn, lam amoon lépp mu ñàkk ko, yaramam wépp am jafe-jafe, te taxul mu weddi Yàlla. Xoolal ko ni ko xoolal ku mel noonu, mbir lu metti metti metti, xamal ni man Yàlla mi lay teg, maa ngi gis, maa ngi yëg, awma kumpa, tey teguma la dara ngir bëgg laa toroxal. Kon nag keneen ku dul moom day laaj ñuy jëflante ak yow ci noonu. Ku mel ni Serigne Touba, moom dafa wax ni Yàllaa ko wuutu ci njabootam. Tarbiyatul hayyi allati laysa yamut, yarub Yàlla mi nga xam ne du dee, laysa ka tarbiyati hayyin qad yamut, bokkut ak yarub nit ki nga xam ne day dee. Yàllaa ko wuutu ci yaram. Waaye terewut tamit nag niñ xamee ci yaram, moo xam ku jébbalu ci moom wala mbokki boppam wala doomi boppam, kenn ku nekk dalaa teg ci yoon woo xam ne di nga ci mën a amee xam-xam ba noppi di nga ci yaroo ngir xam àddina. Ndax dañoo wax ne Yàlla ngir mu mën laa seeraloo fekk fokk dalay xañ ay pexe. Nit ki bu ko xañee pexe rek nar ngaa am xam-xam. Moo taxoon yonent bi sallallahu taala wa sallam, bi ko Yàlla naree xamal lépp, daa juddu fekk fi bàyyi, dund 6 at yaayam dem, dund 8 at maamam dem, amatul kenn ku mu farewoo. Nit ki nag saa boo ñàkkee pexe rek, jéemal sa bopp pexe. Ñu xamoon ni ku mel ni Serigne Touba tamit njabootam lim teel a def mooy ku fer rek ñàkk nga ko, doo ko gisati. Ku fer ñàkk nga ko, doo ko gisati. Sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne mooy taawam, xam ngeen ni bi muy wàcc liggéey mi ngi ko fekk ñaaxeen, daa jàng topp ci àll bi, dox di kër këri lu metti lu ne mu dugal ko ci. Moo tax itamit mu teel a mën a seere lool, ndax gis ngeen ginnaawam lim taxawal ak fi mu àggale yoon wi. Loolu li koy waral mooy xam-xam bu ànd ak Yàlla. Nit ki nag bu dul dara tamit nga xam ne alal képp ngay wut, alal kese koo gëm te bëggoo Yàlla tamit, war naa tax ba nit ki yar njabootam. Ndax nit ki mën ngaa liggéey lu baree baree bari, ñàkk a yar sa doom tax diggante bu gàtt xaalis boobu mu yàqal la ko. Nit ki bu gëmul woon Yàlla tamit, ngir bëgg koomam yokk, am amam di ñoŋ, war naa tax mu yar njabootam ba nga xam ni dana seexloo dunde lu moomu, te alal lu mu bari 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 bu ko liggéeyul du ko nawloo. Loolu rek war naa tax mu def ko. Ku mel ni Serigne Saliou mii nag, xam ngeen ni damay fàttali ko ay jamono yoo xam ni bu njëkkaan kër gii mu nekk ci Touba da daan taa, ndax xam ngeen ni jumaa ji fi mu nekk daa doon ab montagne, këram gi doonoon aw xur. Bu njëkkaan da daan def saa bu ñu demee ba jamonoy nawet jot, jamono jii Day woo daara ju ne, day dem ca daara ju ne mu seet ay benn benn nit woo leen ngir ñu wétli ko. Wétli ga nag booba la mu ci daan jublu mooy comme kër gi aw xur la, daa bari fuy taa, ñooñu ñëw di ko sëkkal fiy taa ak di ko bayal ñax mi nekk ci biir kër gi. Bu njëkk da ko daan def. Ku xamul da ngay jàpp ni kër gi ni mu mujjee mel rek, saa boo ñëwee fekk nit ñëpp nekk fa, loolu yàggul. Waaye moom fu mu jaarut ci tàttar amul. Benn bis dafa amoon 504 bi muy door a, 504 yi bi muy door a xew, am na benn 504 bu essence bu mu amoon. Xam nga moom bu daan voyagé di dem fenn, moom kanamu oto la baaxoo dugg. Ñi mu bëgg ñu dem nag da leen di woo ne leen kaay leen ñu dem. Buñ demee ba ci buntu oto bi, danaa nii rek duggal, duggal, duggal. Kenn ku ne daal da lay wax duggal, bu ko waree ginnaaw oto bi la yéenay xam lu ngeen di duggee. Bu ko defee dañuy salloo ca biir ga, salloo ca gannaaw ba fees del ñuy dem. Buy nekkee ci dëkk bi mënta ñàkk bañ a jaaru tëli. Noonu lay jaar ba biir Mbàkke. Bu génnee Mbàkke nag léegi li ci des yoonu suuf yi am na, ci yoonu suuf yi lay teg di jaar. Biir diggante ba muy nekk ci dëkk bi nag du wax dara, waaye bu génnee rek ubbi waxtaan, bu génnee rek ubbi waxtaan. Mos nañuy dem Ndokaar ba tolloog Taïba Cekkeen, ñu romb aw xew woo xam ne dafa am ñu toog, ñu taal foofu ay mbana ci biti. Nga sëñ bi dafa xorom, ñuy dem ba yàgg mu ne waa fii lu fi war a xew? Xëy na laaj yooyu yëpp muy laaj, bëgg xam ba xam ban saaru nit nga am, ko ne ko damaa yaakaar ni sarax fi xew. Xam nga loolu lépp daa am lu mu ci jublu, waaye sëriñ bi yow gën laa xam. Ngeen bokk ci oto bi, jógee ndoo Tuubaa, mu dem ba yàgg mu ne fii lu fi war a xew? Am ko ne ko fii damaa yaakaar ni sarax fi war a xew. Waaye tontu sëñ bi ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ko damaa gis ñu taal ci biti, moo tax ma yaakaar ni sarax fi war a xew. Xëy na tamit la mu wax kii la, ndax ñu baree bare daanaka bu fekkee dañoo deele duñ faral di nangoo taal ci seen biir kër. Man naa am nag waaye wóoru. Waaye dafa doonoon nit koo xam ni mos ta bàyyi dara mu dem. Te yaram daa am nit ku nekk da ngay xam li nga am sañ-sañ ak li nga xam ne amoo ci sañ-sañ. Ñu baree bari da ngay dégg ñu naan sëriñ si dañoo war a wax, problème bu amee dañoo war a wax. Waaye ñoom sëriñ si leen gën a muus fopp. Xam nga ñuy wax loolu lépp rek daa am loo xam ne moom lañ bëgg ku leen ko digal, am lu leen naqar ñu bëgg ku leen ko dindil. Sëriñ bi nag daa xàmmee woon loolu lool, xàmmee nit ku nekk ki mu war a digal ak ki mu war a digal dala koy wax. Ñoom nag seenum yar ku koy waxtaanee tuuti dana xaw a jaaxal nit ñi, ndax bu dee ñim dëkkaloon ci kër gi, yar bi mu leen di yar day metti trop. Ñeneen ñi ci des nag moom day ànd ak ñoom ci jikko ju rafet ji nekk ci yow. Xam na ne nit ki nga yilifut te nga bëgg a ànd ak moom, yilifoo ko, bu ñu ne yilifoo ko mooy yilifoo ko 100%, daa am loo xam ne noonu ngay ànd ak moom, mooy jikko ju rafet ji ngay jiital bàyyi la ci des. Wa kun li kulli ma yasuu muxfiya wa kullu ma yasurruhum kun mubdiya. Dañoo wax ne nit koo gis muy def dara rek am na tamit yu baax yu muy def. Mu ni boo bëggee ànd ak nit ànd bu neex, di seet yu rafet ya muy def, nga di ko sulli, di ko waxtaane te di ko siiwal. Bu dee yeneen yi des nag nga teg ko ci pegg bi, bañ koo tudd, bañ koo siiwal. Moom li ëpp ci yaram noonu la daan doxalee. Yar nag dafa mënta dem ci lu dul muy ànd ak xam-xam. Moo tax cëslaayu yar mooy xam-xam. Bu amul rek dara dem. Ndax dañ ni alxilmu fii xayaatun lil qulubi kama taxyal bilaadu isaama massahul mataru. Xam-xam wàccuwaay bi mu am ci cër yi day mel ni ab taw wàccuwaay bi mu am ci réew. Xam nga jamono ji bu tawee, suuf si bu tawee rek da ngay gis gàncax yépp sax. Maanaam xam-xam yi tamit bu duggee ci xolub nit ki da koy naatal leer, doon ak leer goo xam ni moo koy won ni ko lii luñ war a def la mbaa lii luñ war a def la. Xam nga ni 100 nit buñ nekkoon ci barab, yow mënoo saa su nekk nga fay nekk, leen rek nga mën a def mooy jël xam-xam teg fa mu wuutu fa sa jëmm. Nit ki saa bu amee xam-xam, xam-xam bee koy wax naan ko lii dee ko def mbaa lii bu ko def. Xam-xam moom saa bu ko nit ki amee dina am loo xam ne day mel ni yar la ci moom boo xam ne moo ko naan lii bu ko def, ndax day xam ni bu ko defee ëllëg nangam dina ko ci fekk. Nit ki tamit bu amee xam-xam, xam-xam bi day mel ni leer la boo xam ne moo koy ñoddi ni ko defal lii, ndax day xam lii bu ko defee lan moo ko cay fekk ci njariñ. Nit ki nag bu fekkee xamut mbir mi bu ko defee lu mu koy jariñ, bu fekkee xamut lii bu ko defee nan la koy wàññi, bu boobaa kooku kenn mënta fexe ba mu am jàmm, jàmm du am, ñoom dëkkal duñu am jàmm. Ñu baree baree bare ñu gis leen ñu jàpp ne dañoo ñime, fekk dañoo dof waaye ñimewuñ. Nit ku ñime du jël poson mukk di ko naan. Nit ku ñime du jël jaan mukk di ko jàpp ak loxoom. Loolu kañ ak ñàkk xam la mbaa ak ndox la. Nit nag moom boo xamee xam-xam yi moo lay won xaqaa'iq yi, di la won ni la lii jàpp ko, lii bu ko jàpp, waruñu ko def. Moo taxoon moom jëmmam ji jenn la woon ju nekk ci barab, yor barab yu baree baree bari, waaye barab yooyu boo gisee lan moo tax muy dox, Fi mu waroon a taxaw naan nit ki defal mbaa bàyyil, xam-xam baa fay wuutu naan nit ki defal nangam, nit ki bul defal nangam, te muy lu wér a wér a wér loo xam ni loolu sax mooy gën a wóor ci nit ki taxaw naan la defal mbaa bul def. Kon nit ki dafa mel ni boo ko bëggee yar, mënta ñàkk ci moom nga jàngal ko, xamal ko. Bu fekkee jàngaloo ko, xamaloo ko nag, yar du mën a nekk, ndax du xàmmee yu baax yi ak yu bon yi, du xàmmee yi joxe njariñ, du xàmmee yay lore. Moo tax kon képp koo xam ne bëgg ngaa taxawal société bu am jàmm, na nga fexe fexe ba xam-xam lay taay ko, te xam-xam boobu tamit ak yar jiitu ko. Yar tamit daa doon loo xam ne kiy yare fokk mu yaru ngir mu mën a yare. Waaye nit kuy, yonent bi dafa wax ni ku ñàkk mbir doo ko mën a joxe. Joxe liy tax nit ki mën a joxe mooy da ngay am dara ba noppi nangu koo joxe. Mooy tax da joxe mën a am, waaye mënoo ñàkk dara ba noppi mën koo joxe, mënoo am dara ba noppi tamit xamoo ni ñu koy joxe nga bëgg koo joxe, loolu mënta nekk. Boo gisee ko man yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, foo déggee ñu ne ñu jëfandikoo isim mafool, bala ñu koy jëfandikoo danañ la wax isimu faayil ja. Lu mel ni buñ ne murabban, murabbin rasulun nabi najiyul ilahil kalimul fasih. Mooy saa buñ ne kuñ yar la, danañ la wax ni la moo taxit day yare. Waaye nit ki mënuñu koo bañ a yar ba noppi muy yare. Afaman yamsi mukibban ala wajhihi ahda aman yamsi sawiyan ala siratin mustaqim. Nit ki nga xam ni day dox di tëñëng tëñëng yi, xàmmeewut fu kàmb nekk, xàmmeewut fu dégg nekk, kooku kum bëgg a tette, bëgg laa teg ci yoon, doo dem mukk. Moom du dem, mën naa gaañu, waaye la gën a daas mooy mën na laa gaañ. Moo tax kon nit ki bëgg a yar nit wala bëgg a teg nit ci yoon, mënta ñàkk ci nit ki nga xamal ko. Xam-xam nag du lépp, waaye li ñuy wax faraa'idul ayni, nit ku ko jàng 3 weer xam ko. 3 weer, waxuma la ay at, waaye 3 weer. Mag mu dem ba xelu, nga xam ne waa weesu nga fuñ naan fuñ lay forcé ci toogal. 3 weer ku ko jàng ci ni ngay jullee, ni ngay natte asaka, ni ngay woore, da nga ko xam. Moo xamalaat sax boo ci góorgóorloo di nga ko xam. Waaye nag seytaane ci boppam dafa doy waar. Daanaka li la amal njariñ du la ko itteel loolu, yeneen la lay ittewoo. Waaye da ngay xam ne nit da ngay gis koo xam ne ay faratay boppam xamu ci dara, waaye fi mu toll comme xew-xew bii weesu woon muy football yi, boo ko laajoon réew mu ne ka fa dàqa football, ñaata yoon la jël coupe ba, nangam ak nangam, ñëpp la lay wax, man la ko répéter ci xel. Loolu nim jafee ak nit ki bala mu koy xam nim yàggee, waaye nit ki mën koo xam ba noppi faratay boppam nag ci julleem, boo ko laajoon ci julli lan mooy surutul wujub ak surutul sixa yi, du la ko wax. Muy lu doy waar nag, seytaane mooy demee. Sëriñ bi dafa ni: iza xadal muridu dahran yatbahu li ruxsati sar'i fala yantafiu. Sarihatul islamiyya dafa am loo xam ne dañ leen na nga dox ba àgg ca te bu ko weesu. Julli li muy baax baax baax, mënoo ni timis ñetti rakka la, naa ci yokk benn ngir mu gën a baax, mënta am. Mënoo fexe ba ni naa ci yokk benn ngir mu gën a baax, mënta am. Boo ci tayee yokk ci benn, da nga koy sujjóotal baax da julli goo xam ne yokk nga ci lu toll ni moom, julli gi day yàqu définitivement benn yoon. Kon nag ñu xam ni nit ku nekk bul xool ni nii moo gën a yombe ni laay doxe, mbaa nii mooy gën a jafe fi laa koy tege. Ndax def li gën a yomb day wàññi mbir mi, def li gën a jafe tamit day tàyyelloo bu defut. Moo tax nit ki fokk ñu jàngal ko, yar ko ba nga xam ni fu mu mën a dugg dina xam ni muy ànd ak nit ñi ba di leen jariñ te du ci lor kenn. Ñu xam ne Yàlla li ñuy digal amu ci benn njariñ. Lépp lu mu digal nit ki njariñul boppam rek a tax. Sëriñ Saliou dañoo mos a wax ne ñu xam nga yar nit fokk nga wàcc ba tolloog nit ki. Yonent bi Alxuraan daf ko daan wax ni ko waxfid janaahaka, del wàcce sa bopp ngir ñi la topp. Waaye bu fekkee fi mu nekk la nekk bëgg a tette nit ñi du dem. Waaye nit ñi loo gën a mën a waxtaan ak ñoom, gën a mën a muurante ak ñoom, gën a mën a xam seen jikko. Sëriñ Saliou nag li taxoon yaram mën a dox mooy da daan fréquenté ñu doy waar ñi. Xam nga dafa am Seydina Omar radiyallahu taala anhu day doxantu benn bis ba yem ci màgget, nuyoog moom, jàmmanteeg moom, ne ko: "Waaye yow, noo gisee mbirum amirul mu'minin mi?" Mu ne ko: "Man de yëguma sax ni amirul mu'minin am na." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Damaa yëgut benn njëriñam loo xam ne egsi na ci man." Mu ne ko: "Amaana amirul mu'minin bi daa xamul ni yaa ngi fi." Mu ni ko: "Maa zanantu anna rajulan yali umuuru naas, mënumaa gëm ni nit dina dem ba mbirum jullit yëpp ñu teg ko sa loxo te xamoo li nekk ci diggante penku ak sowu." Seydina Omar dafa xam daanu ci ba mu xëyee la gën a takkaayu, gën a góorgóorlu, gën a itteewoo mbirum nit ñi. Waaye da di nit ki bu fekkee bëgg nga doxal seeni mbir, war ngay jaxasoo ak ñoom lu baree bari. Xam nga boo seetee Sëñ Saliou daaw musta fanaanoo mag, musta fanaanoo kilifa, kilifa diine, kilifa ak aada. Saa bu ñu demee ba timis jot, ku ne sa kër ngay tëddi, mu woo xale yu ndaw yi di waxtaan ak ñoom. Xam nga xale du fen, xale du fen. Saa bu lu mu la wax rek nekk ci moom. Fi toll boo bëggee xam li nekk dëgg-dëgg, yaatal la xale yi sa bopp rek.
Boo ko defee ñoom lu nekk lañ lay wax, dañ lay wax wala wax leen luñ la laajul. Waaye bu dee maga nag moom, mag moom li muy xalaat sax, lisaanu xaalam benn xalaat bi nëbbu nayee na ko wax beneen bi ci des, waxuma la nag moom mu koy wax keneen. Mag day xalaat dara, beneen xelam du ko wax bi ci des, waxuma la ak di ko wax keneen. Waaye xale nag moom boo ko bëggee rek comme wax la. Sëriñ bi dafa am biñ nekkee Ndokaan, benn bis mu ñëw dal ci suñ kaw, wax ñu wax yu metti. Bi mu jógee ñun tam ñu dal ci njiitu daara ji, booba sëñ ma dema fa nekkoon, ni moom moo ñu booleeg sëñ bi. Biñ ko waxaatee sëñ bi, sëñ bi woo ñu ci benn fajar, woo ñu, woo daal di woo jëwriñ yi. Bi ñuy ñëw yéex a ñëw gi, sëñ bi daal di génn. Xam nga bu daan xaw a mer tuuti, du faral di sol mbaxana, mën naa bañ a soli daal sax di woote ni li gën a bon ci murit mooy ñu woo la nga yéex a wuy si. Biñ demee ba daje mu ni damaa yëg ni lu bari da ngeen koy wax ci samay mbir nii, mel ni man lépp lu may jëflanteeg yéen luñ ma wax la. Du ma ko fàtte ba mukk, wax wax yu doy waar. Bi ñu waxee Bàcc Touré moo njëkk a jóg tuub, ne ko Mbàkke ñu ngi tuub bu baax a baax a baax. Xam nga moom boo daan tuub rek day daal di deltu ginnaaw. Alxuraan moo ne wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Yàlla loo def lu mu rëy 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 wàññiwu ko dara. Saa boo tuubee ba rëccu te doo ca dellu, Yàlla baal la loola fàtte, mën na la ko soppi sax ay rafet rafet. Jikko jooju la yonent bi ne yoroon, jikko jooju tamit da daan royaat ba agsi moom. Bi mu ñuy jéggalee tuuti nag mu ni yéen ñu ëpp ci yéen dañoo yaakaar ne li may jëflanteeg yéen luñ may wax la. Koo xam ne sa pas-pas noonu la toll ba yow ba nga dem te xam ne doo fi jëriñoo. Ni waxuma leen ci baatin waaye saahir rek mën naa leen cee yor. Ni yéen ñii mos naa am ku may bës ci guddi gi. Ba yàgg mu ne ma maam de xale yi dañuy coupé. Xam nga loolu bu la ko waxee da nga xam ne yow dëgg la. Ndax sëñ bi dala daan woo nga fanaanoog moom, nga koy bës muy fooy ak yow, lu mu yor jox la, di waxtaan ak yow, du la nëbb dara. Yow nag da ngay dem ba doo gisati nit sëriñ la, waaye sa morom nga koy def ba doo ko nëbbati dara. Nee na am koy bës ba yàgg mu ne ko dañuy coupé, coupé mooy football. Xam nga sëriñ bi ci yar nag naa leen leer, waaye dañoo bokk, waaye lu mel ni football moom daa am yoo xam dañu ko daan tere ni ñu sariya ko tere, am yoo xam dañu koy tere ni ñu li tax ma leen koy tere dama bëgg ëllëg ngeen gën seeni morom. Ku bëgg gën seeni morom da ngay bàyyi yi tere yëpp ba noppi bàyyi yeneen yi des. Nee na xale bi di ko bës ba yàgg mu ne ko maam de xale yi dañuy coupé muy football. Ni ko bal bi sax mu nga ñu denc ci ngurul ginaar yi, boo bëggee mën naa la ko indil. Xam nga lu bon a doy waar rek, waaye ñun bi ñu nekkee daara ji sëñ bi dañu daan tere football, waaye terewul daan nañu jaral lu metti metti bu heure ngoon jotee rek kenn ku ne sol sab xaftaan, jiital sa maillot, kii jaar nii, kii jaar nii, kii jaar nii, bal bi nag bu ñu demee ci fañ koy denc kenn jël ko ñu dem daje, bu ñu demee football ba ngoon ñu ñëwaat, kenn ku ne solaat sab xaftaan, kenn du xam, dencaat bal bi. Nen nag kooku di ba sëñ bi laaj mu ne ko maam bi xale yi dañuy coupé. Ma ne ko ah, mu ne ko waaw, bal baa nga ñu denc ci ngurul ginaar yi, boo bëggee mën naa la ko indil. Nee na sëñ bi nee na ma ne ko ten ko fa bàyyi yée salla bu ñu yëgee ni yaa ma ko wax dinañ la duma de. Xam nga loolu tamit fiq dafa wax ni kiy digle kiy tere na doon saahiriyan, bu mu def tajassus. Nit kiy digle kiy tere, li muy digle tere na doon lu mu gisal boppam, waaye bu mu ko jëlee ci agent secret. Dégg ñu ne dañuy tox nangam nga dem di xeeñtu, wala dañuy def nangam ngay visité, loolu day tax nit ki rakkaaju. Xam nga nit dina la def daal di la rus. Boo ko gisee nga mel ni ku gisoo ko sax dana rus daal di dellu si, waaye boo ko bëggee ne ko gis naa la yaa ngi def nangam, boo moytuwul kooku day wëlbati ko jaay la doole. Mooy tax it sëñ bi mel ni gisul dara rek, waaye xam ne yàgg-yàgg dana dema dem ba am foo xam ne bu fa àggee foofee nag lay gën a yomb a leerale. Kon tamit ñu xam ni nit ki boo ko bëggee jubbanti, bëgg koo teg ci yoon, dee ko may sag bopp lu tax mu lay jege. Da yonent bi sallallahu taala wa sallam daf ko daan def, da daan jege ñu ñàkk ñi, di jege xale yi, di jege jirim yi, ñu koy wax seen problème, muy xam ni muy doxalante ak ñoom. Waaye boo demee ba doon kilifa tey ni samay conseil mbaa ñi may xelal, ñoom ñëpp ay fonctionnaire la ñuy doon comme man, di nga xam dara, waaye xaqaa'iq yi doo ko xam, dana am loo umpale ak lu ñu la mën a informé informé day des. Waaye nag bu dee ñi mbir mi dal ñoom ngay toogal di waxtaan ak ñoom, ñoom wax dëgg Yàlla lañ lay wax mooy li wér. Ndax dañoo wax ne xam-xam bi gën a wér mooy bi nga fekk, bi nga gis ak sa bët, bi nga xam ne zahir la moo gën a wér. Bi nga dégg ci ku la doy baax na lool moo ci toppaat. Noonu lañ koy toftalee, lu mu gën a dem nag gën a doyadi. Waaye waroo am koo xam ne mën nga ko jot ba noppi déglu ci leneen. Waaye nit ki bu dee dafa doon koo xam ne kilifa la, nit ki saa bu doonee kilifa nit ñi dañ koy ragal, dañ koy nëbbu, duñ ko bëgg gisati. Bu ñëwee tamit amaana am na yoo yor yoo xam ne soxla gi ñu koy soxla dana taxi tamit buñ bëggoon dara, wax dëgg Yàlla bëgg giñ bëgg ci loolu dana tax ba duñ la wax la nekk. Looloo tamit comme ku bëgg yar nit, fokk tamit di nga amuk woyof ak wàcc tuuti ba fekk ñoom ba ci sa doom wala muy sa soxna ak ku mu mën a doon, bu fekkee bëgg nga koo teg ci yoon, del waxtaan ak moom. Fi mu toll sa soxna, léegi da ngay gis ku yor kër, yor kër ba am doom, doom ji dem ba ñu ëmbal ko ba muy bëgg am doom te yëgu ko. Xam nga loolu rek sori sa njaboot dafay tax. Waaye nit ki waroon ngaa jege sa njaboot ba tey bu fekkee am na ku muy bëgg, Mu ñëw ni la yaay kat mbaa baay kat sama xel daa nekkoon ci nangam, nga xelal ko. Waaye boo ko soree day dem defi toj tojam dajale ko ba nga xam ni fu nga koy yëgee passé na doo ko yëgee. Ñu baree bare ñuy dof wala am naqar dañoo sori askan wi ba bu ñu leen bëggee wax dara duñ ko xam. Loolu tamit fokk ñu bàyyi ko ci bàyyi xel baax. Yonent bi sallallahu taala wa sallam ku jigeeloon waa këram boppam la woon, ku jigeeloon aw ñoñam boppam la woon. Moo tax it musta am kumpa ci dara, donte du ci saayir, donte du ci kii tamit. Loolu war nañ koo xam bu baax a baax a baax. Ci wàllu yar nit, nekkul ni yar nit mooy naa lay jox mbubb mu rafet saa bu xëyee ma jëndal la, naa lay jox lekk saa boo xiifee nga lekk, loolu du yar nit. Ku mel ni Serigne Saliou dañu daan wax ni ñu fiñ ma jaarale woon rek laa leen di jaarale. Nit nag bu fekkee fañ ko tegoon la teg ñam yor, boo boobaa naxu leen. Ñun ñëpp dëppoo nañ ni moom ku baax la, ku lewet la, ku am xam-xam la, ku am yërmande la, te am na fu mu jaaroon. Moom nag bu ñëwee jaarale ñu foofa ba noppi gën ñoo yombale boppam jigéen ñu, loola rek mooy fi mu ñu tegoon jaarale woon boppam rek la jaarale boppam. Nit ki ngay yar léeg-léeg day laaj mu xiif tuuti ba ci jàng. Dafa am noo xam ne nit kiy liir ngir bëgg a xam dara, dañ naan la lu mel ni dëgg mooy li ñuy def, li ñuy wax toog ku toog jàpp sa lii wala toog jàpp sa jëf wala defeenu yooyu dañ naan la baaxut ci nit ki muy toogee. Lenn rek lay wàññi nag mooy nit ki saa bu defee noonu day xalaat. Ñu ne daganut ci nit ba mu des kuy liir, kuy jàng. Saa boo amee muskila ci masala, bu fekkee def nga nii lii la ñuy wax muftakir lañ koy wax, mooy koy xalaat. Nit ki nag dañoo bëgg saa bu tiimee ab livre wala dara mën naa toogee noonu, bu boobaa xelam di rot, ñu xam ne li muy xalaat lu ko amal njariñ la. Waaye mu kàllaf mu beru toog di xalaat, daanaka li ngay xalaat lu bon rek lay doon. Moo tax ñu bañ nit di def noonu ci lu dul ngay tiim masala moo xam ni mu am jafe-jafe la. Kon nag day war ci nit kiy yare muy xam nit ki, di xam cosaan yi, di xam mbir yi, ba noppi xam fi mu jëm, ba noppi àggale ko fa, ngir mu àggale ko fa. Nit ki yare itam fokk jëmmi boppam bu dul woon dara, jëmm ji rek day yare. Ku mel ni Serigne Saliou dafa Yàlla da koo mayoon lool. Dama mës a fàttaliku benn yoon, comme ni mu la daan jigéele boppam, nga xam ni yow sa bopp sax sa odeur li ngay xeeñ da koy xam. Benn bis dama koo jigee mu reetaan ma ne ma xanaa dangaa sangoo tey saabu? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw. Mu ne ma moo tax yaa ngi xeeñ xunn saabu. Nit da nga koy jigeel sa bopp di xam ba nga xam ne nit ki waxuma la nga laal ko, waaye te diggante bu gàtt la. Nit ki boo taxaw ak moom ba bu juddoo nga taxaw ak moom ba keroog muy am 20 at, man nga koo xam ne ba diiru dundam bu ñu la nee diwa def nangam, di nga taxaw fi mu nekk ne waaw moo ko def de, ba defu ko. Diggante bi mu doonee ndaw boo taxaw moom 20 at yoo xam ne méngale nga sa bopp, buñ demee ba 100 at am, buñ nee diwa def nangam, di nga xam ne moo ko def mbaa déedéet. Moo tax fa mu daan toog la daan toog, jenn daara bu amee jafe-jafe dana ñëw ni ko daara nangam de dara dafaa xew. Fi mu toog mën naa xam ni nangam ak nangam a ko waral, mbaa bu ñëwee ni ko nangam a ko def, dina xam ni defu ko, mbaa dañ koo def loo, mbaa dañ koo yóbbee, mbaa nangam mbaa nangam, loolu tam da koy def. Daan na àtte nag, waaye ñaari ñaari bu dee nit ko daan def njuumte, bu dee lu rëy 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 ñoo xam ne ñëpp ko yëg, du ko daal di àtte ci directement. Bu dee xew-xew boo xam ni ku ko dégg danaan ay yóbbu la sëñ bi jàppee ngir ak rëyam, dana ko àtte, waaye du ko àtte bu ñëwee rek du ko àtte, buy door a ñëw sax du ca wax, day mel ni ku ko xamul, danaan cell bàyyi ko, bàyyi ba mu yàgg yàgg nag mu door a woote loolu ngeen lijjanti ko. Ndax dañu nit bu fekkee nit dafa ñëw boole la ak nit, nga ni fër xët daal di jóg ànd ak moom, nee na bu boobaa ju doxeetoo sam xel, waaye xelum ka nga booleel moom ngay doxee. Xam nga nit ku ñëw ni la kii damaa dóor, nga daal di jóg jàpp ci loxo bi ànd ak moom di dem, wóor na la ni yow boo demee kii ñëw boole moom ngay faral. Waaye da ngay def mooy dégg naa ko, da nga naan cell ba mu dem, nga woo ka ko dóor ni koy kat diw neen dégg naa nangam, diw naa nangam ak nangam. Boo ko waxee ci dal, kooku dina la mën a wax dëgg te di nga xam na nga ko àttee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan daan ko wax naan ko bul dégg tell rek ni matt ga damm na, ndax dégg ak gis ëllëg lu ñuy laaj nit ki lay doon. Loolu tamit fokk nit ki di ko bàyyi xel ngir jàmm rek am. Fi toll seytaane bari pexe rek ba day fekk loo xam du dara mu réyal ko nit ñi, def ko ci ñoom problème yu rëy rëy rëy. Fi toll boo seetee li ëpp ci li nit man boog li ëpp ci question yi ñu may laaj, da ngay dégg ko naan la nit de buy julli day tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, du ma jiite. Ñi ne nit de buy julli alhamdulilah lay tàmbalee, du ma jiite. Problème yoo xam ni loolu sax dañ naan ku ciy def débat mooy teg ni jàngoo dara, xamoo dara. Xam nga léeg-léeg ngir nit ñi am xam-xam di nattoo nit bu ñëwee di naafile, bu dee bëccëg da ngay gis ñu ñëw di wax ca kaw, wala bu dee guddi ñu naafile di wax suuf, xool ba xam foo ci toll. Daa am yoo xam ne nit ki du ci débat. Ay bu may julli bismillahi rahmaani rahim lay tàmbalee wala alhamdulilah rahmaani, loolu du débat. Waaye nit ñi li ñu war a wax kañ mooy Ñu xam ne bu dee nit ki nga xam ni guide la, muy kuy wommate la, wala sëriñ la, wala borom xam-xam buy jàngale la, bu fekkee lim xam lu wér a wér a wér la, ak wuute waru caa bari. Lenn rek la ñëpp daan joxoñ, mooy muamalaat yi na rafet, xibaadaat yi na sell. Amut yooyu moom, amut yuñ ci wuute moom. Muamalaat yi, nit ku nekk ni mu war a àndeek moroom nitam ñoo bokk nen nuñ koy àttee. Li sariixatul islaamiya nangu mooy ngir yar nit ki. Bu njëkk dafa am wax ni yaat yi ñu fi daan fekk. Bu njëkk nit daan nañ toroxal jigéen toroxal boo xam ni nit daan nañ bàyyi jigéen kum neex nga dem ci moom. Bu amee doom ñu ni comme ñen ñett daan dem ci moom, kum ci gën a nuru yaay bàyyi. Loolu daan na indi problème yu bari, mooy nit ki bu xamul fu mu dëkk du am yërmande, du am kersa, du baax. Waaye nit ki bu xamee ni kii mooy baayam, kii mooy ndijaayam, kii mooy bàjjanam, bu dul Yàllaa tamit dana ragal def loo xam ni ñii danañ ko ci dégg ëllëg. Foo dégg ñu ni dëkk bii dañoo bon, mooy dëkk boo xam ne dafa bari étranger. Dëkk bu ëpp étranger mooy gën a bon, ndax nit ki bokk na ci ñi koy dimbali wala ñi koy yar bu Yàlla yëpp jàllee mooy ay mbokkam. Na gis ñu ni kii doomama, mbaa kii baayama, mbaa kii bàjjanama, mbaa kii nangama. Loolu nag mi ngi amee ci xalaaxaatul jinsiya. Liy waral loolu mooy ab sëy am. Waaye li fi diine fekkoon bu njëkk mooy comme lu mel noonu rek, dañuy fekk jigéen kum neex nga dem ci, bu ko defee bu juddoo kum neex ñu ne ñooy nangam. Sariyatul islaamiya moo tëral sëy ni nit ki bu fekkee gis na kum bëgg, bu fekkee am na kilifa gu leen maye, nañ ko ko may mu joxe sadaxa muy can, ñu may ko mu ànd ak moom, bu ci juddoo ñu xam ne kii fii la bokk. Bu dee ci arab yi dañ kunya la ñuy wax, bu dee ci ñun laqab la ñuy wut sant. Ñu buñ nee njaayeen, ñu xam ne ñooy askanu nangam, buñ nee ñangeen, ñu xam ne ñooy askanu nangam, buñ nee nangam, ñu xam ne ñooy askanu nangam. Loolu nag ku ko jalgati, daan yi ñu lay teg, ñun ñëpp ci bokk at. Dañ naan la bu dee ñaar ñii, kii amul soxna, kii amul jabar, kii amul borom kër, nañ leen dóor 100 yar. Bu dee ñaar ñoo xam ne am nañ soxna wala yooyu nag, nañ leen gas ba mu tolloog seen ndigg li, ñu sànni leen ay xeer bañ dee. Comme nu mel noonu la ko yonent bi daan àttee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul xeeb dara, da daan wax bari nit ki bu fekkee da ngaa damm catu baaraamam, lii dañ naan la 20 000 ci war, bu gënee jàll ñun la 40 000, bu gënee jàll ñu ne 50 000 ci war. Loolu lépp danañ ko wutal ay àtte. Loolu ba tey ñoo ci bokki àtte. Xanaa kay dali yi ñuy wuti yëpp rek suñu njariñul bopp rek ci nekk, seytaan dugal ñu ci, kenn ku nekk naan nii baaxul, nii kii defee baaxul, nii kii defee baaxul, nii lépp baaxul. Te sax amarana bi bati amri nafsi. Diine dafa bañ nit kuy julli, dañ ni ku gàggante ku dul sa imam sa julli yàqu na. Fi mu toll bu doon damay fay fii tàkkusaan, yow ngay fay tàkkusaan, ma ñàkk am itti ci sama julli ba déglu li ngay tari ba mu yàqu, man la subhanallah, man sama julli baaxul. Loolu diine dafa bañ ku amul ku dafa bëgg sa mbirum bopp gën la itteel ci mbirum jàmbur. Del xool say défaut, di xool lan mooy sa rëq-rëq, di xool lan nga def ci jafe-jafe, di ko tuub, di xool noo koy defaree, te xam ni nit ki li koy def, li koy jariñ ci boppam rek la nekk. Sëriñ Saliou daf daan wax naan, xam nga bi ma nekkee Ndoka dama faa bokkaloon ak kilifa yi ma fa nekk ndooloon, ku mel ni Sëriñ Cheikh Fall moom Sëriñ Modou Aminta Njaareem la doon jàng. Xam nga dongay Njaareem yi danañ mën a jàng loolu, waaye dañ daan bëgg football ak yu demee noonu. Xam nga yar nag mooy xam-xam bi dafay nekk ba noppi ñu adapté la ci ni lay yare, ni fokk da nga ko def. Ak ku mel ni Sëriñ Xaadim Mbàkke mu Sëriñ Abdou Fatah, daa am kilifa yu ma fa bokk ndooloon di nekk. Waaye sëñ bi daf daan wax ni maanaam ñëpp war a baax, waaye ku war a seere nag yaa ci raw. Ku war a seere, kuñ ni kilifa nga, yaa war a gën a baax fopp, ndax boo ñaawee day, boo jàddee day ñaaw. Alxuraan daa daan wax yonent bi ni ko: "Man yaati minkunna bi faahisatin mubayyinatin yudaa'af lahaa al-'azaabu di'fayni wa kaana zaalika alaa llaahi yasiir." Yéen waa kër yonent bi, ku ci def musiba, bàkkaar bi day taxaw taxawaayu ñaari bàkkaar. Mooy bonu bàkkaar bi nga def ak bokk gi nga bokk ci man yonent bi nga xam ne maa war a yoonal ba noppi di ko def, ndax day mel ni kon maa ko digle. Moo tax moom ab yaram da daan def ku doon kilifa yaay gën a metti yar. Bi ñuy dem Xelkom, daa am mbàkke mbàkke boo xam ne daa bañoon a dem. Mu ne ko nag: "Yéen, yéen a fa war a jiitu, yéen ñi yaakaar ne ëllëg yéen ay jiite mbooloo mi." Waaye nag bu ñu demee ba nga xam ne ñi war a jiite jànguñu, amuñu xam-xam, kenn ku ne di wut porte-parole, di wut ku lay commandé, di wut ku lay nangam. Loolu lépp rëq-rëq la boo xam ne bu ñu gisee jafe-jafe yi jamono ji, li ko gën a indi loolu la. Yonent bi ni mu daan yare la sëñ bi daan yare. Bëggul nit ki di digle loo xam ne doo ko def, mbaa ngay tere loo xam ne doo ko bàyyi. Loolu tamit day mel ni daa am njariñ loo bëgg a jot, bëgg ko xañ sa morom rek, loolu rek lay nuru. Moo tax Alxuraan daan laaj yonent bi ni ko: "Ndax da ngeen di wax nit ñi loo xam ne du ngeen ko def? Loolu de baaxul, na ngeen bàyyi loolu." Moo tax saa bu nit ki dee digle dara rek, day bëgg nga jiitu ca, booy tere dara tamit bu ko jege, ba nga xam ne mooy tax kii ngay digal ak di ko ci womat mu sawar ca. Waaye li xew léegi nga xam ne da ngay dégg nit koo xam ni mën na xëy di wax a wax ba mu neex ko, mu xëy dem ci sofaan yi, bu ñu ko waxee mu naan: "Man daal bu may wax li Yàlla wax laay wax, bu ma demee nag sama bopp laay defal." Loolu lépp xeet sabotage la. Loolu tamit fokk ñu bàyyi ko. Yari tamit dafa baax ci nit. Boo seetee fi mu toll, ñi gën a ñaawal doxinu lislaam, loolu ñuru leen. Boo gisee ñiy saboté dëgg-dëgg, sabotage ni nga koy xamee Mooy koo xam ni booy fo doo indi sa melokaanu bopp. Ñu baree bari bu ñuy fo dañuy indi melokaanu nitu diine, sol mbaxana, solu kol, sol mbaxana mu rëy di fecc. Mbaa nga def loolu ba noppi di def jikko ju suufe. Loolu lépp ñi koy def liñ jubloo wane rek mooy ñi nurul ñu baax nii lañ mel ndekete. Waaye booy def am sila muy lépp, wala boog ngay def ahaaji muy cax, wala boog ngay def théâtre ak lu ko nuru, loolu dafa doon jëmm joo xam ne mbir moo xam ne day am, yow nga koy jëmmal ci nit ñi, ni leen lii de am na, na ngeen ko woytu, mbaa nii la nekk, na ngeen ko def. Waaye dafa am yoo xam ne ñi koy faral def dañ koy def rek ngir ñaawal ak saboté. Dafa am benn at moo xam ni sëriñ bi dafa indi ay yére, ay caay yu ñuul la woon yu xaw a gàtt, mu ñëw séddale ñu ko. Bi mu ñu ko séddalee, caay yi gàtt lool, ñu di ko romb di ko ñaawal, wogaat ko, wogaat caay yi nga xam dañ koo wog baxañ ko ba mu gën a tuuti, di ko romb di ko ñaawal, xamal ko ne ko li ñu jox baaxul. Ay sëñ bi dafa tey mu ñuy xool rek di gestu, di la xool, nga di ma ko ñëw di xool, ba yàgg mënu ko muñ, ba yàgg mën a waaye sàlla moo tax ne seen tubay yooyu ngeen di sol. Ndax booba xam nga ab dongo daara li koy gënal mooy tubay yi kiloot bi toll fii, nga xam ne bu bëggee bëre bëre, bu bëggee sëpp jalañ dem, loolu lépp. Waaye muy reetaan ba yàgg mu ne waaye nag moo gën tubay yooyu ngeen di sol. Mayoon nit ñi ci boppam loo xam ne nit du ko may moroomu nitam ci boppam. Xam nga dafa fonkoon weer lool, weer. Day jekki-jekki ne na ngeen ma séentul weer yi ban waxtu lay fenk, wala jant bi ban waxtu lay fenk, wala ban nangam. Yooyu nag ku xamul da ngay yaakaar da ciy régler montre am, waaye am na beneen jàngat bu mu ciy jàng. Jant bi ni muy jàngat bi ko dafa am waxtu yu muy fenk, dana la ci gën a yokk xam-xam, da ko daan def. Moom nag ni mu koy séentoo, benn bés am benn waay boo xam ne daa boot loxo yi nii di ko séen, naan nii di téen di toppandoo sëñ bi. Sëñ bi di gestu di ko xool, mënu ko muñ, muy reetaan. Xam nga loolu lépp biir woyof googu, Alxuraan dafa wax yonent bi ni ko: "Fa bimaa rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta fazzan xaliisal qalbi lan faddu min hawlik." Boo gisee jafe-jafe yëpp mooy yonent bi ñi ko gënoon a toroxal, gënoon koo mën a wax lu bon, bi mu demee ba man ba xam, da leen a fàtte, mel ni koo xam ne mosuñoo def dara. Moo tax ku daan toog moom da ngay rus sëgg ba sa sikkim di laal suuf ngir rus a jàkkaarloo moom. Looloo tax mu jariñoo leen, waaye ñu baree bari boo bëggee def ni ko da nga def mbaa ma def mbaa nangam mbaa nangam rek, lu bu boobaa tamit dara du dox. Fokk ñu koy bàyyee xel bu baax, xam ne ay nit lañ, ay nawle lañ. Yàlla la neex mu bind ñu, boole ñu ci askan, Yàlla la neex mu bind ñu, lëkkale ñu ay kër, Yàlla la neex mu bind ñu, boole ñu benn dëkk, te ëllëg ñun rek ñooy seedeente. Xam nga dafa sama baay damaa mos a wax ni ma Serigne Saliou da koo mos a wax ni ko saa booy soññee ci liggéey, bul jëlee kenn, del soññi ñëpp, ndax ak dëkkandoo lu ñuy laaj ëllëg la. Yàlla xam na ko, dane ko saa booy soññee ci liggéey, bul ni kii murid la mbaa tijaan la mbaa nangam, koo gis yëgal ko ni ko sëñ bi kat moo ma digal ni ma day def nangam, nen ndax ëllëg lu ñuy laaj la. Nit ki nag ngir dogal aw ñoñam ëllëg aw lay, li ñu la def loo nanga ko def ëllëg ba nga xam ne kenn du gis ni xawma woon mbaa gisuma woon mbaa defuma woon. Waaye sariyatul islam yi ni mu doxe, wala boog ñi nga xam ne ñoo wuutu yonent bi ciw doxin, kenn ku nekk buñ la waxee doxin woowa di nga xam ne doxin la woo xam ne boo ci tëroo jàmm rek a ciy am, noflaay képp la, xéewal képp la. Ñi ñaawal nag moom, saa boo nit ki wootee dara, dañ lay gëm loolu nit ñi daal ñëpp a yem, ñi lay woote nangam ci lañ jëmee, ñi lay woote nangam. Loolu jamono yonent ba léegi moo amoon. Saa bu nit ki wootee lu la safut, ñàkk a saf gi boo ci doon boole noppi, noppi, waaye dangay xool noo def ba tuutal loolee. Ni nga koy tuutal nag mooy fokk nga jéem koo ñàkkal fayda ci nit ñi. Moo tax nit mënta ñàkk nag mu am tuuti xam-xam ngir mu neex a teg ci yoon. Sëriñ bi dafa wax ni: "Wa man tajarrada li taaxatil jalil qabla taxallumin fa xumrun la nabilu." Am na ñoo xam ne ku bëgg lu baax rek la ñuy wër. Ñu bari ngay dégg ñu lay boole naan la sama doom daa topp kuy wir, daa topp nangam. Mooy ñi bëgg lu baax te xam-xam cës amuñu cëslaay ci xam-xam. Ñu am na ñoo xam ne ñooñu rek la ñuy wër, ku bëgg lu baax rek. Boo ko defee dañ lay lonk toppal la ci mbooloo moo xam ne jëmuñu fenn. Waaye nit ki bu fekkoon xam nga tuuti li mënta ñàkk, nit bu la woowee ci mbooloo di nga gëstu mbooloo ma. Bu dee mbooloo la moo xam ne Yàlla ak Yonent bi ko tax a jóg, nga tàbbi ca, bu dee leneen tax nga bale. Loolu moom nit da ciy am fayda. Yonent bi sallallahu taala wa sallam nii la daan doxe, ci la yaroon aw ñoñom. Sëriñ bi tamit ci nii la daan doxe, ci la yaroon aw ñoñom. Bég nañ lool nag ci doxin wi. Xanaa waxtaan wi léegi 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 mu war a doy, sëñ Basiru, bu ko defee ñu dugg ci xasida yi. Guddi gu mel nii daa doon goo xam dañ cee war a waxtaan, di ci fàttaliku bu baax yonent bi, di ci ñaan. Bu ko defee bu ñu noppee tamit nag ñu rax ci tuuti ci mbirum xasida. Ngir leeral tuuti rek bala may bàyyi nii, nit ki yare fokk mu yaatal boppam luy tax ñi muy yar ñeme ko. Xam nga sëñ bi daa bari yum daan tere ci daara ji. Naa leen ci leeral tuuti. Daa am sama benn xarit boo xam ne dana ma day bës sëñ Saliou ba mu guddi. Sëñ bi ni mu daan def, boo koy bës day mel ni mooy bës ci yow di fo ci yow, ba yàgg mu fekk mu takk ab lam. Sëñ bi ni mu tëdd di dégg ni muy waxtaane rek, moom mer mi nag benn la, mu jóg mer lool. Ni ko yow ma defoon la murid saadix, ndeke da ngay góor jigéen, góor jigéen. Dafa bañoon nit ku nuru jigéen lool. Maanaam lu mel ni takk ay lam yu bari.
Wala ay jaaro wala ay ceen ci góor, loolu moom du ko toloore moom. Loo ko mën a defal, bu demee ba xam ni lii nga def, fa mu jóge day mer ba nga xam ni daanaka sax am na ñoo xam daan na àgg ci dóor leen. Bu daan ñëw ci daara ji day indi sërite boo xam ni moo koy séddaleel boppam. Sëñ Saliou bu daan ñëw ci daara ji day indi mburu wala pomme wala mbiskit yooyu nga xam da nga koy bëgg lool ci jamono boobu, day doon jamonoy xiif. Léeg-léeg sax di nga def ab sofaan, waaye bëgg lekk, bëgg lekk ci li mu yor dina tax foog nga ñëw nuyoo si moom. Du jox kenn joxal, waaye day teg ci wetam di xaar ku nuyoo. Boo ñëwee nuyoo mu jox la mbiskit, boo ñëwee nuyoo mu jox la pomme, boo ñëwee nuyoo mu jox la dara, moo koy joxel boppam. Léeg-léeg nga mel noo xam ne sofaan la, waaye du tee bëgg lekk tax nga ñëw. Am benn waay boo xam ne daa, xam nga daa bañoon bopp bu sëq. Waa ji defar bopp bi, peñe ko ba mu jóg, koom ko ba mu jóg, mu bësaat ko ba mu nokko, yaakaar ne sëñ bi du ko xam. Bi mu ñëwee raam Mbàkke daal di kii, sëñ bi daa jox loxo rek, sëñ bi jël suuf si def ci bopp di pes naan ko ñàkk jom ngay létt. Yooyu yëpp daf koo bañoon. Nee na bopp boo ko bàyyee mu sëq, boo ko deful da ngay nuru dof. Tey boo koy defar da ngay nuru ko bëgg àdduna. Kon nag wat ji di ko bañ a sëqal rek moom moo ci gën. Ku bañoon tamit góor guy sol yére yu nuru yére yi jigéen la woon. Yére yi jigéen da ko bañoon lool. Daan na bañ yenn yére yi nag, waaye ku dem ba di ko liggéeyal la gën a bañ. Daa bëgg moom boo koy liggéeyal na nga sol yére yu amul taalibe moom, wax dëgg Yàlla loolu la bëggoon. Waaye xam nga lépp loo xam day tax góor gi di góorgóorlu wala jigéen gi jigéen jigéen lu, loolu baaxul. Léegi rek la nit ñi dem ba am jikko yu bon yoo xam ni fi mu toll nit ñi liñ jàppe taar, taaru jigéen lañ jël teg ko léegi ni lii mooy taar. Wóor na ma ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom mi tax ñu bind ñëpp, gën a taaru ñëpp, ku ko tegaatoon ni nii la mel, nit ñi ni daa ñaaw. Léegi nit ñi dañoo bëgg góor gu yambare, xaw a xees, moo tax ñenn ñi lu ne ngay gis léegi. Gis naa ñu bari ñoo xam dañuy diwu xeesalu, monté lu ñuul ci seen jël yi, boo leen waxee ñu ne leeru Yàlla gi la. Xam nga loolu lépp taxawal, waaye yóbbu na jafe yu rëy. Waaye nag nit tamit boo nit na nuru góor, boo dee góor jigéen tamit na nuru jigéen. Waaye ñu gis góor goo xam ne day léttu, bënn jaaro bi, sol lu doy waar, sëñ bi ak góor ni mu amee daraja ak ni ko Yàlla nawee, yow nga lànk ni bëggatuma nii, nii laa bëgg a mel. Loolu tamit erreur la. Soxna yi tamit wax dëgg Yàlla léeg-léeg gis ñoo xam ne daal doy na waar lool. Ndax dafa am benn téere boo xam ne dama koo liir, yaakaar naa benn médecin moo ko def bu dëkk New York. Muy wax ci xalaaxaatul jinsiya, ci wàllu sëy sax lay wax boobu, wàllu sëy rek lay wax. Waaye da cee leeral lu am solo nag loo xam ne jar, ndax daf ci doon wax ni waajur yu bari war nañuy bàyyi xel seeni xale bu ñuy jàng ba toll ci tàmbalee doon jàng. Bu ñu tàmbalee gis lu mel ni baax, dangay gis xale yu bari di déclarer seen biir day metti, bu ñu gisee dañuy tiit, mën na leen tee jàng. Te fekk waajur yi bu sàgganee rek moo leen war a jige, xamal leen ne fii nga nekk tolluwaay la boo xam ne nangam la, boo xam ne nangam. Waaye da di jigéen liñ koy bëggee mooy li muy nëbbu. Daa am loo xam ne buy feeñ lu baree bare rek da ngay dem a dem ba daanaka du ci yëgati dara. Boo déggee ñu ne góor Yàlla yi dañuy faral di sopp soxna yi, liñ leen di tëj ak liñ dul gis a tax. Waaye da nit ki buy gis yu baree baree bare ba du ci amati kumpa, day dem ba du yëgati dara. Loolu tamit jar nay bàyyi xel ba jigéen ñi ne ñur ñur lu jigéen xam ne leen Yàlla bind rek a baax, mooy toog sa kër di solu, solu nu jigéen, xam li nga war a xam, lu sa yoon nekkul nga bañ caa dugg. Waaye am na yoo xam daal ku ci dugg, wax dëgg Yàlla, moom itamit kenn mënu caa mucc. Ndax sëriñ bi nee na ku bëgg mucc ci Hind ak waa këram, del moytoo jige la dëkk ci xur wam dëkk. Loolu tamit nañ koy bàyyi xel bu baax. Guddi geeg soriwaay gee tax, waaye daal ñu ngi ñaan Yàlla lépp loo xam ne nit bëgg na ko fi ci lu baax, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Lépp loo xam ne nit da koy wut ak a sakku, Yàlla nañu Yàlla dimbali ko, dimbali bu baax a baax. Kii dafa indi xasida gi rek, nee naa ci leeral tuuti, waaye du mën a bari. Mooy sëriñ bi dafa ñaan ci Miftaaxu Nasri ni: alhamdulillahi almujibi fil xadar man xassana fadlan bi laylatil xadar. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne bokk na ci turam mujj. Xam nga dañoo wax ne booy ñaan Yàlla na nga ko ñaane lu xeetoog li nga bëgg. Yàlla moo waxoon yonent bi ni ko: "Izaa sa'alaka ibaadi fa inni qaribun ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani." Saa bu la nit laajee, bu ñaanee, nee ko man dina wuyu ku ma ñaan, ndax nit ku ne maa la gën a jege sa bopp. Nit ki daal saa bu soxlaa, tàllal loxo, xamal Yàlla, xamal ko ni ko óoma yaa am, ku ñàkk laa yaa man, ku torox laa yow yaay ki am doole. Ñaan ko, bu boobaa Yàlla mën na koo may. Yàlla moomu nag daa am loo xam ne da koo jagleel rek guddi Laylatul Xadar. Génn guddi goo xam ne boo ko defee, boo ci jaamoo lu Yàlla nangu moo gën junni weer. Guddi googu loo ko jàppee ëpp naa nelaw, ëpp naa sàggane. Nit nag ku nar a texee di, ni nga koy xamee mooy day woyofal lu baax, di fonk lu bon. Nit ku nar a texee di, Yàlla moom bu la bëggee mbugal, fokk mu teg la ci yoon ba koy joxe. Mooy du la bëgg loolu baax, dala ci tàyyel, loolu doo ci xalaat a jëm, bu dee am ko danga ciy sawar bëgg caa jëm. Loolu rek mooy màndargam texee di. Mu'azziman li sahrina fi dahri hattaa xadal xayran min alfi shahri. Nee na Yàlla moo màggal mbirum guddig Laylatul Xadar Parce que guddi googu moo gën junniy weer. Junniy weer nag boo koy seet day mat 83 at yu tegu lëf. Suma salaatu wasalaamu abada ala lazi xayril bariyati bada. Mu ñaan ni salaatu wasalaam Yàlla na ko Yàlla def ci yonent bi nga xam ni moo gën ci mbindeef yëpp. Fil ali wa sax, moo tax mu ñaan ni Muhammadin wal ali wa sahbil kiram maa safira daahi bi afdalil maram. Muhammad moomu laay ñaan nga def ci moom salaatu wasalaam, ñaan ci moom itamit waa këram ñi ak i saxaabaam, ñoom ñu tedd ñi. Fii ak kii ñaan mi nga bëgg am li mu bëgg rek, Yàlla na salaatu wasalaam di nekk ci moom. Asa wa inni yawma sawmi tankaari minal karimi kullama awtaari. Mi ngi ñaan Yàlla bu baax ne maa ngi tawlu. Xam nga li tax mu ñaan Yàlla ne ko maa ngi tawlu? Taw daa doon loo xam ne bu ñëwee day matale kër yëpp. Aaju bu mu mën a doon, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla faj ci guddi gii. Aaju ju mu mën a doon mooy kullama awtaari. Ñaan gi daal dafa xaw a gudd, waaye nañ xam ne guddi gii lépp daal guddi ñaan la, guddi toroxlu la, guddi tuub la. Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla aar, Yàlla nañu Yàlla defal ndimbal. Sant nañ bu baax a baax nag barab bi ñu ko defee, ndax ak jàppandal la, mënuñu koo ñàkk bañ a def. Ñi nga xam ne ñoo wut barab bi, waa Nooru Muniiru, woo ñu fi, ànd ak ñun liggéey bi, ñu ngi leen di sant bu baax, di sant mbooleem ñi fi teew, di sant mbooleem dong yi fi teew. Nit daal, Sëñ Abdul Ahad daf daan wax naan nit ku bëgg nit boo bëggee taatan ndox, bul yor sag leget di daw rek, waaye da ngay seet fuy sotti nga teg fa sag paan. Boo dee taatan bëgg am ndox muy taw, muy jóge ci taw bi, bul yor sag paan di jëkkanteeg ndox yi, waaye da ngay seet fuy sotti ndox rek nga teg fa sag paan. Moo tax barab yu mel nii di fi teew baax lool. Yàlla nañu Yàlla dimbali, Yàlla nañu Yàlla aar ci barkeb Sëriñ Saliou. Wa salaatu wa salaam ala rasulillah.